Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk mu baax moom di Seydi Xasan Sall Soprim ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee aju ci miraas. Mu ne ku dese ci xel ñu miinee ko wax dof, ndax dina donn wala déet? Su fi bàyyee xalalit ndax danañ ko donn wala déet? La xawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim. Seydi Xasan, a kay dof kay dina donn kam ni ku wér képp di donnee, ndax yay tax nit ki ñu xeñ ko ak ndonn gannaaw ba mu waree donn ak dof bokkul ca. Ñett la woon, ba ca njëkk moo di arriq ak njaam. Bu xasee xam ci ki war a donn wala ki ñu war a donn, donnante dootul fa am, ndax jaam moom lu moom lu mu xam rek sangama ko moom. Ba ca topp mooy qaatilul amdi, ku tey rey kam waroon a donn, dañ koy sanctionné, xeñ ko ndono ga ci lislaam ni ko yonent bi jàngalee. Bu dee du rey ak tayeef, rey ak njumte la, dana donn ca alal ja, waaye diye ja muy joxe kooku du ca mën a donn. Ñetteel ba mooy ixtilaafu diin, ki waroon donn ak ki mu waroon a donn suñu wuutee diina, ki nekk musulman ki nekk leneen rek duñ mën a dontante, dootuñ mën a donnanteeti. Donte papa ak doomam la, donte jëkkër ak jabar la, donte frère ak sœuram la, wala frère ak frère, wala sœur ak sœur, ci ñu mën a donnante bañ jeex. Ki ngay donn daal fokk day nekk jullit, nga nekk jullit. Boo di jullit muy leneen doo ko mën a donn, buy jullit ngay leneen doo ko mën a donn ci lislaam. Ñett yi ñooy xeñ ndono ka waroon a donn, te ñett yi ak ndof bokkul ci. Moo tax kon dof daal dina donn kam ki wér ni muy donnee. Lan mooy cëram nag? Mooy ne ñuy seet rek dof ba bu dee ku góor la, cër ba góor ña wér di donn, cër boobu lay donn. Bu dee ku jigéen la, cër ba ñu wér ñu jigéen ña di donn ba tey it boobu lay donn. Buy baay la ñu jox ko cërëb baay, buy doom la ñu jox ko cërëb doom, tabaarakallaahu. Buy soxna la ñu jox ko cërëb soxna, demeet ba ba muy jeexee. Waaye ndof ga daal du tax mukk ñu xeñ ko ndono, ndof ga it du tax mukk ñu wàññi ca lam waroon a donn, incha allahu taala. Léegi nag bu donnee ci njàngaleem lislaam, dof dinay am alal kam ñu wér ñi niñ koy amee. Waaye kam moom xas nañ ne dof rek, dof li ko olof di waxee rek, kenn du ko wax yaa moom xew gi, danga koy wax ca nga bokk rek. Moo tax alal ja moo ko moom, waaye lislaam day dénkaane nag ay kilifaam nañ ko téel alal ja. Alal ja bu laajee ñu di ko ci commerce, ñu di ko ci defal la muy soxlawoo ci dund ak koddaay ak tabaarakallahu yi nu mel, ñu di ko ca taxawul. Waaye buñ ko bàyyee alal ja rek da koy yàq, te yàq lislaam du ko gërëm mbaa mu def ca naka sudut noonu. Moo tax alquran ne wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Sadaqa allahu alazim. Kon daal ci tënk, dof dina donn niki ñeneen ñi ci des yépp di donne, cër bi ñëpp di donne lay donne it. Bu donnee ba pare nag ñu gàddal ko alalam, toppatool ko ko, bañ ko ko jox mu di ko yàq. Wa shukran.